Gërëm rek.
Waaw.
Doole sant borom kër gi. Ko jaarale ci suñu kilifa, suñu lépp, Seydina Aliou Fall moom sëñ Fallou Fall Mbaw. Di ñaan Yàlla yàggal seen taxawaay, yokk seenu fan, gën ñoo dolli pasteef ak takkuk laxsaay rek. Gannaaw ba ñu wane buntu beeg yoon wi, di sant bu baax, di ñaan lépp luñ fi joxe ren rek, bu déwénee ñu joxe lu ko raw. Yàlla dolli ñu pas-pas bi, dolli xéewal yi, yokk lépp, ñu fekk ko tatal ko incha Allah. Moom sëñ Modou Mamoun.
Waaw, soxna mooy moom sëñ Modou Mamoun. Diggante sëñ Abdou Lahad ak sëñ Aliou Fall Mbawar moom xam nañ ne daanaka moom kër gi daanaka fi ñëw ay yooni yooni yoon, te loolu dalewul woon ci moom rek, ndax sëñ Fallou la woon ba nii. Mën naa wax ne sax dikkuk sëñ Aliou Fall fii ci gox bi ci mu ngi sababoo ci sëñ Fallou.
Waaw, fa fekkuñ fi, waaye dañ naan noppam ak borom. Loolu moom dëgg la, ñu ko ci jóg wax lu bari ne Sëñ Fallu moo ne ko woon kaay doon fi Cheikh Ibra, mu doon Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Boobaak ba léegi nag yokk rek lañ gis, waaye gisuñu benn wàññeeku. Doomu Sëñ Tuubaa moom sampam moom du sempeeku mukk. Ba tax na sëñ Aliou Fall Mbawar nag nekkoon xalif Cheikh bi, waaye kenn mënu koon ci waa Cheikh bi. Ku Yàlla mayoon la, doomu Sëñ Tuubaa yi bëggoon ko lool te daan fi jaabante lu bari. Ku ci mel ne Sëñ Blaat, ku ci mel ne njaboot Sëñ Tuubaa ñëpp daan nañ fi ñëw, Sëñ Abdou Xaadir ba ci suñ néeg yi sax am na ci biir wax da naan Sëñ Abdou Xaadir daan na fi ñëw, Sëñ Tuubaa daan na fi ñëw. Kon nag ñun moom ay samp Sëñ Tuubaa lañ. Dëgg Yàlla xam ne ndog yi moom dañ ko fay fekkoon rek, te yaakaar naa fi dañ koy bàyyi. Liggéey samp Sëñ Tuubaa la woon. Wax dëgg Yàlla, te buñ xoolee fa mu jógee ak fi mu jëm nii, ñu xam ne liggéey Sëñ Tuubaa rek ko wóor.
Comme li nga wax rek, ndax bu ko yóbbuwoon sëñ Seex Sayit lépp dem sëñ bi. Waaye nag sëñ Aliou Fall Mbawar waajuram dafa amoonte woon ak ñëpp kóllëre, ndax moom Seex Ibra la woon rek. Njaboot sëñ Tuubaa gépp amoon nañ fi wàccuwaay. Ba tax na ñuy ndogu yi njaboot sëñ Tuubaa gépp ñu am nañ ci.
Yokk wér gi ci barke Serigne Touba.
Kër sëñ Fallu, kër sëñ Murtala, kër gu ne rek sëñ Tuubaa jur rek ak ay njabootu
Cheikh Mamadou Fallilou Fall yàgg na ko taxaw ci barke Serigne Touba. Lii nag maam mooy sunu liggéey ci kër sëñ bi. Ñun nag ay ndongo rek lañ, waaye nag bëgg nañ tamit maanaam suñ kër sëriñ bi amuñ lu dul moom, amuñ ko dul moom itam.
sëñ Amsatu Jaxate gi, ñoom ñëpp kenn ku nekk am nga ci ñu lay yóbbu ndog ngir bëgg rek ku jot sa ngërëm. Bu jotee seen ngërëm jot ngërëm Sëriñ Tuubaa, bu jot ngërëm sëñ Tuubaa jot ngërëm Seex Ibra.
Képp ku yëngu ci kër sëñ Fallu.
Moo waral ndog yi day tasaaroo fu nekk. Yow keroog ya am nga xam nga ci dana daal yaa ko doon yóbbu. Waaw, wax dëgg Yàlla lépp ñëpp xajale ci ñëpp daal. Waaw, muy sëñ kër sëñ Abdou Xaadir, kër suñ kër yëpp la ñuy indil ndogu. Te ñoom ñëpp it ndogu yi buñ ko gis ñëwee dañ ci koy fonk lool nag, ndax xam nañ ne ki leen ko indil maanaam nit ku set la, nit ku sell la. Ba tax na ndogu yi kenn ku ko jox rek da koy fonk. Kon nag ñoo ngi ko ñaanal daal sëñ Fallou Fall Mbawar, Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Li mu liggéeyal Seex Ibra maamam daal, Yàlla na ko Seex Ibra gisal boppam. Yàlla na toog ba Seex Ibra Fall. Waaw, te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, yéene nañ ko ko lool. Jërëjëf.
Im soxna Jaxate, yaa soxna Jaxate di doomi ndey sëñ Seex Say Mbàkke, jaay léppam rek jënd ko taalib Faal yaaram. Yàlla na ko fi suñ borom bàyyi, saxal ko fi, defal ko wér ak wér la ba li mu bëgg a liggéey ci yoonu sëñ Touba wii. Waaye maamam Seex Rafaal kàttanal ko ko ba li sëñ Seex Say bëgg ci moom maam ko ci doole sëñ Touba maam, loolu lañ ko ñaan.
Borom baax yow lanu wóoloo, yaay Baabi Muriid Fall. Borom baax yow lanu wóoloo, yaay Baabi Muriid Fall. Borom baax yow lanu wóoloo, yaay Baabi Muriid Fall.
Yëpp nii la mel.
Cheikh Say Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Fruit bi moo nekk nii ak boisson bi ànd. Fruit bi daal
Yéene ji bari na lool ci moom, ndax amul lu yow. Waaw, kon nag na nga ko ñaanal mu am gudd fan te wér, te am xéewal bu muy mën a indi.
Nee na nga ñaanal Sëñ Fallu, suñu borom wéral ko, guddal fanam, guddal fanam te wéral ko, ndax yéenam ci yow rëy na lool te yaatu na, te boo ko ñaanalee kàttan nga mën ko te mu gudd fan rek, moom lim yéene ci yow yëpp dana ko mot, dana ko mot. Mu yàgg fee ñëw te yàgg la fa fekk lool. Yow tamit suñu borom wéral la te guddal soo fan.
Yàlla may ko fan gudd ak wér, ndax moom it moom la ñuy sagoo muy.
Ne Yàlla may la fan bu gudd lool te wér, ndax yaay seen sakk, yaay seen lépp.
Yaay sunu lépp. Waaw, ñun daal ne ko ñun ñëpp a ngi nii, njaboot gaa ngi nii. Ne ko nag mën na ci def lépp, ndax am lépp a ngi ci moom.
Waaw, ne njaboot gépp ngi nii nag, ma ne mën nga lépp nag, mën ngaa def lépp ci ñoom, ndax lépp ngi ci yow.
Waaw, jigéen ñaa ngi nii, góor ñaa ngi nii.
Nee na jigéen ñaa ngi, góor ñaa ngi nii.
Te it borom pas-pas lañ ci am, ñu am yéene lañ ci kër ga.
Nee na borom yi pas-pas lan te am nañu yéene loolu ci kër ga.
Te kër googu mooy kër gi, ndax lu ne foofu rek fi la jëm.
Waaw, ndax nee na kër googu mooy kër gi, ndax ñu fa nekk ñëpp sa njaboot lañ.
Lu fa ne rek fi la jëm, kon nag na nga leen ñaanal.
Te tool fa nekk tamit fii la jëm si.
Na nga leen ñaanal bu baax a baax.
Nga ñaanal leen bu baax a baax.
Na nga ñaanal borom kër gi. Jërëjëf, sant nañ bu baax. Taal leen.
Jërëjëf Mbacke, yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Baatu laa ilaaha illallah bi ñu yëkkati.
Nee na ngeen góorgóorlu bu baax te rafet njort, te góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax kat Cheikh Ibra njabootu Sëñ Tuubaa kon am na fa cër, waaye moom Sëñ Fallu moo fi ëpp cëram. Xëy na am na fa yeneen cër sax, waaye Sëñ Fallu moo fi bunte, moo fi cëram moo mag, macha Allah. Mi lay ñaanal suñu borom sàmm leen, dëgëral leen ba li ngeen yéene ci kër Sëñ Tuubaa ak yéene kër Cheikh Ibra, kenn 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 si yéen rek mën na ko seen bopp. Waaw, ngeen góorgóorlu bu baax tamit yéen itam, ngeen takkaat seen laxaay saay topp Sëñ Fallu, def ko muy seen Cheikh Ibra. Lu ngeen am jox ko, lu ngeen xam wax ko, suñ ko defee rek da ngeen ci daje ngërëmu Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Bismillah.
Dañoo def kii mooy sama jëwriñ, maa ko teg te du ma ko jox mu
Nee na ngeen gën a góorgóorlu bu baax. Ngeen soxna Njóoba mii moo fi jëriñam moom ne te mi ngi ci lim ko digal lépp mi ngi ci.
Te nekku ci li mu koy tere. Ne ngeen góorgóorlu bu baax a baax. Waaw, bu ñu ko defee rek da ngeen ci daje ngërëmu Yàlla ngeen def Sëriñ Tuubaa.
Saa njëkk ba li wax seen yéene kenn ci ñoom doo ko mën te kenn ku ci
Nee bi suñ ko defee rek da ngeen dem ba xam ne li sëñ bi yéene yëpp ak leen bëgg rek kenn si yéen rek dana ko mën a def. Bisimilah, fu waaye nekk tàllal loxo dafa ci ay soxlaam.
Macha Allah, alhamdulilah. Amiin, moom it Yàlla na fi yàgg te wér rek. Amin, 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 amin.
Amin, amin, amin. Waaye tax mooy ñaan gi fas gi waaw, jërë ngeen jëf.